Donc asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi am mbégte ak kontaante di dalal tey comme invité monsieur Palla Mbengue, président du patronat des agences de voyage du Sénégal, PAVOS. Salaamaaleykum monsieur Mbengue.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Alors monsieur Mbengue, jamono jii nii ñu ngi ci jamono coronavirus. De façon globale, yéen naka ngeen dundee situation bi?
Waaw, gannaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sëriñu sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla yokk leeram te taaf ñu ci barkeem. Di wax ni lii xew ci réew mi, xew ci àdduna bi, di balaa balaa nag, Yàlla moo koy teg, ndax ki moom àdduna rek moo ko sañ, moo tax moom rek moo ko teg. Kon ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla teggi ko te musal nu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaan nag jàmm ci réew mi, waaye nga may ma, mbir bu xewee, am lu xew ci biir xew-xewu mbir mi, duñ man lu dul rafetlu taxawaayu état bu Sénégal, rafetlu taxawaayu président de la République, parce que ku ne gis na ni taxawaayam ci mbir mi, wax dëgg Yàlla, tax na sax lu bari woyof. Kon nag ñu gërëm ko, sant ko, waaye di waxaat ni mbir mi it dafa am ñoo xam ne ñun ñooñu la ñu war a déglu. Tey tolluñu fu ñuy dégloo sëriñ bi, dañ toll ci déglu docteur yi ak seeni recommandation. Sëriñ bi ñu tàllal ko loxo mu ñaanal ñu, ndax fi mu ne ñett rek moo fi nekk: ñaan, faju, fàggandiku. Fàggandiku nag mooy discipline bi. Waaye xam nga nag ñun Sénégal moom, naa ne indiscipline moom bokk na ci li nga xamante ne sax na fi. Kon nag xëy na liim buñ ci jógee sax, Yàlla mën naa dogal ñu discipliné. Kon ñu ngi woowaat nit ñi rek ci daal ñu ñaan, fàggandiku, tey faju, tey déglu docteur yi. Donc loolu yaakaar na ni moo mën a tax mbir mi woyof.
Alors bon, gis nañ que depuis que affaire bi déclenché, pratiquement c'est tous les secteurs d'activité qui ont été impactés. Mais yéen ci seen secteur en tant que tel, yéen impact bi ñoo leen ko nattale?
Waaw, donc xam nga ñun moom defe naa ne bu ñu wax impact, ñun la gën a impacté, parce que li tax ñun la gën a impacté, ñun dañuy yëngu ci wàllu dem ak dikk, ci wàllu aérien, maanaam di jaay ay billets d'avion, di def ay location de voiture, di def ay colonie de vacances, di organiser ay pèlerinage à la Mecque. Tey jii yooyu ma la wax yëpp benn doxatu ci. Tey boo demee tey ci suñuy agence de voyage, dañuy wàcc rideau yi, fermer boutique. Kon ñun à 100% la ñu impacté. Kon luy dox ñun bokkuñu, ñun dañ taxaw carrément. Waaye nag ci biir bi ñu taxawee, ñu rafetluwaati taxawaayu président de la République, ndax ñun demuñu solliciter ko, moom moo comprendre ne ñun kat affaire bi ni ñu impacté dafa jéggi dayoo. Mu ne nañu xool nan lañuy fexe ba ñun suñu ay agence du tëj, suñu ay hôtel du tëj, suñu business bi ñu doon def yëpp ak mën a maintenir suñu emploi. Mu ne nañ leen accompagner, ba tax ñu ut ay fonds, def ay pexe ci lu tolloog, dégg naa nag laay wax, dégg naa ci lu tolloog 157 milliards yoo xam ne c'est pour le secteur du tourisme. Waaye tey na nga xam ne noonu la waroon demee, demewul noonu.
Pourquoi? Est-ce que yéen en tant que agence de voyage gis ngeen ci bopp dans la gestion de ces 150 milliards?
Justement, boo gisee fan yi yëpp ci loolu la ñuy wax que ministère bi dafa doxale noo xam ni du ni mu waroon doxale. Xam nga ministère amoon na, tey mooy suñu ministre de tutelle, amoon na sañ-sañu ñu jox ko fonds yi, moom en tant que ministre ak ses services, mu ne man ak samay service nii la ñuy doxale. Bu keroogee ñun dañ ñuy jox rek peut-être information ak it jox ne doxale leen nii. Waaye ministre ci boppam moom moo jàpp ni dañ war a créer benn comité buy gérer loolu. Ñu ne nag dañuy seet segment yi nekk ci secteur bi yépp, ku nekk ñëw fa teew pour transparence. Waaw, bu xësee ne day def loolu rek, ñun ñi nga xam ne c'est le patronat des agences de voyage di PAVOS, Ak kon suñu place dafa war a nekk, mais kenn woowuñu.
Waaw, kenn woowuñu.
Kenn woowuñu, xamuñu ci mbir mi dara lu dul toog ubbi suñuy télé, gis ñuy séddaale xaalis, ñu ne waaw, ñun ci mbir mi la ñu bokk. Nous ne sommes pas informés, xamuñu lan moo xew. Fekk na préalable bindoon nañu courrier yónnee ministère, bind courrier yónnee président de la République. Président tontuñu, boole suñu lettre ak ay recommandations, yónnee ko le ministre tutelle. Ñoom it ministère du Tourisme ñu bind ñu lettre, xamal ñu ne jot nañ seen courrier bi ngeen ñu envoyé, waaye jot nañ courrier bi jóge présidence. Ñu nit ñu daal leen bindaat, xamal leen ne comité boobu nga xam ne moom lañ fi mettre en place, dañu bëggoon ñun lu ñuy defati ñu wooñu. Tontuwuñu ñu. Donc duñ ñàkkee tontu, ñu bindaat leen, demander audience ak aussi ñu intégré ñu ci comité bi nga xam ne moom lañ mettre en place pour que ñun ñu mën a défendre l'intérêt de nos membres, qu'on soit informé, parce que information bi moom, loolu ça nous revient de droit, parce que nit ki moom mënoo ko jiite di defanteeg moom te doo wax ak moom. Donc ñu gis ne loolu jaadu, ñu bind ko. Ah, tontu ñu ba ñu xëy gis ci télé bi ñu ne dañuy séddale xaalis. Ñu def nag suñ këm dëkkam ci dëkk bi lañ dëkk it, ñu fexe ba def suñuy investigation pour jéem a xam. Mais li ñu xam daal mooy ci biir comité boobu affaire xaritoo moo fa nekk.
Copinage.
Waaw, copinage. Or que réew mi romb na foofu, une république ne fonctionne pas comme ça. Donc affaire xarit. Mais li gën a scandale, li gën a grave mooy nan nga mën a fexee ba ci biir benn comité nga ne ka fay représenter agence de voyage yi, nga ne kooku moo fa représenter, d'après li ñu wax ñoom, que benn syndicat moom moo ñu représenté foofu.
Ban syndicat?
Ñu ne benn syndicat moo ñu représenté foofu. Donc man leen waaw, ñun en tant que patronat, nan la ñu syndicat di représenté? Syndicat mënul représenter un patronat. Donc ñu bindaat leen dans ce sens boobu, dañ ko dégg rek, wóoruñu. Ñu bindaat encore pour wax ko ne ko ah, ñun dey mandaté wuñu kenn te kenn représenté wuñu. Bu fekkente ne nag suñu dañ fa war a présent, ñu ngi leen di xamalaat ne nañ ñu coopté, dugal ñu ci biir comité bi ndax ñun ñu am information. Tontu ñu ba bi ñu gisee ci télé bi ñuy séddale xaalis, ñu ne ah, jog jot na nag, ñu jog commencé di wax ak ñoom. Ah, naa peut-être dañ jàpp ne xëy na ñun suñu wax tekkiwul dara. Ah waaw, ñun nag ñu continuer, parce que tamit nag nit ki moom, li nga moom bu jaralee 10, Sëriñ Babacar suñu sëriñ day wax ne nit ki sa ñàkk li nga yor bu ko jaralee 5, mu war laa jaral 100. Ministre bi moomul li ñuy joxe, moom sax du si bokk, buñ doon joxe du ci am. Waa kon lu tax mu war cee def xaj ak seet, lu tax mu war see xaritoo? Donc réew mi tëddewul noonu. Ñu bañ nag loolu, lànk loolu. Séddale bi muy séddale, nee na jox naay agence de voyage, mais nañu wax ñan la. En tout cas ñun ñi nga xam ne ñoo nekk PAVOS, suñu amul suñu benn agence, parce que lancé nañ ci suñu groupe WhatsApp laaj kan moo bénéficié wu, mais amul kenn kuñ jox ci ñun. Donc kon buñ na jox na 50 agence, na publier ñan la ak yan critères lañ joxe, parce que xam nga tamit yaa agence, yaa agence. Parce que ki nga xam ne boo demee tey, boo téléphoné ñu wuyu na Lebougui Voyage, bonjour, bokkul ak koo xam ne amul téléphone. Ko amul téléphone mooy amul fu mu nekk. Xam nga yor récépissé wala nga yor licence boo xam ne exercé woo, ah, kooku mënoo ko tuddee agence de voyage, parce que ki fonctionnel jàppaa naa bu amee luy impacté, moom la impacté. Li gën a injuste mooy buñ ne syndicat moo ñu représenté, ñu ne waaw d'accord, syndicat bi kan? Il nous parle de ku amul agence de voyage, koo xam ne amul agence de voyage, koo xam ne amul benn agence de voyage, surgu benn waay la rek si au nom de quoi? Non, yooyu ñu ne yooyu caaxaan la. Donc accepté wuñu ko et donc ñu bàyyiwuñu, ñu bind nag le général Ndiaye bi nga xam ne moom moo yore coordination wu Covid 2019.
Lan la leen tontu?
Leeral ko mbir mi, Donc leeral ko mbir mi, déposé nañ ko lettre bi, maa ngeeg kii bi dama tudd décharge bu dépôt bi. Donc ñu ngi koy déglu, parce que it ñun li ñu man rek mooy informer l'autorité ci situation bi, wax ne nii la tëddee. Réew mi tolluwul fooy jël alalu réew mi di ko séddale d'une manière nébuleuse. Loolu xel mënu ko téye, te loolu duñ ko ci bàyyi. Dañu bëgg li ñuy séddale ñu xam lan la, kan la, yan critère lañ ko joxee. Et ñun ñi nga xam ne dañu war a toog foofu, parce que dès lors que mu ne dafa créer comité rek ne segment yi nekk ci biir dañu war a présent, bu ñu génnee boot di sànni, dootu am tur. Loolu dootu am tur. Donc moo tax ñun ñu lànk ba pare nag demander président de la République pour mu xool ndax it président effort yi mu def yëpp ba génn ay moyens, fexe ba créer condition yu mën a tax ñu relancer l'activité, mérité wul sax ñu duñu dégg. Dañu war a def de telle sorte que ñun ñu mérité li ñu président defal lan la. Kon nag bu amee lu ci xew, ñu ni dañuy dellu interpeller président de la République, wax ak ki nga xam ne moom la dénk di le général Ndiaye, pour que moom it mu dem saytu, yirndu, laajte, xool ba xam li ñuy wax ñun lan la. Moo tax ñu bind ko pour mu yirndu li ñuy def lan la, parce que gestion moom moo nekk lu leer. Xëy na nag liñ ci xam yëpp du luñ mën a wax ci kaw. Liñ ci xam yëpp du luñ mën a wax ci kaw, mais li ñu wërtoo daal mooy lu leerul nga fa. Lu leerul nag, ñi bëgg a leeral dañuy dem yërndu ji. Ñun xam nañ ne am na lu leerul lu fa nekk, te bu ñu liñ batee ci biir danañu xam lan moo nekk ci biir. Lay tax ñuy bañ it ñun ñu toog fa. Ah, ñun njorta nañ ne lay tax ñu bëgguñu lu leer moo tax ñuy bañ ñu toog fa.
Manque de transparence.
Parce que transparence boobu, donc loolu mënul ñàkk. Il faut que mu leer. Soit Sénégal nag dañoo habitude, boo waxee ñu ne non, foog ñu bàyyi ba ñu pare. Dañuy alerter pour que ñu tax ñu def stop léegi, yirndu mbir mi balaa moo trop tard, parce que boo paree wax kese lay doon. Bu ñu demee ba mu pare, kon waxu kese lay doon. Donc maintenant alerter nañ yirndu dafa nekk, ñu suspendre tout, taxaw xool ba xam. Bu fekkee ñun li ñuy wax ah leerul, ñu dérouler seen programme, continuer. Bu fekkee ñun li ñuy wax leer na, ñu taxaw ba mu gën a leer, parce que leer am na waaye gën a leer am na. Te ñun jàpp nañ ne tolluñu ci réew mi foo xam ne dañuy waxantu wala ñuy wax loo xam ni duñu am fuñ ko teg. Ñun daal fi mu ne li ñuy laaj mooy ñu jox ñu suñu place ci comité boobu. Leneen li ñuy laaj mooy ñu xam li xew lan la, jël suñuy matuwaay. Bu dee lu ñu loo xam ne conditions yi ñuy ay critères yu ñuy remplir, ñu remplir ko, parce que président bi muy teg fonds yi, c'est pour que ñun ñu pour ñun la, du pour keneen. Waaw, bu fekkee informé wuñu ñu, xamuñu critères yi, xamuñu naka la demee, ñu dem jël ñi leen neex, def li leen neex. Ah, ñun ñu ne duñ ko ci bàyyi, parce que nag bu ñu nangoo lenn li, daanaka jaratul ñuy julli, parce que mooy Yàlla la. Gis nga, nangu loo warut a nangu si bokk na ci xeeti mooy Yàlla yi. Donc kon duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba, te réew mi fi la ñu bokk, ay Sénégalais lañu, jël suñu alal investir ko ci dëkk bi, créer emploi, di liggéey suñu liggéey. Kon nag ministre bi àllarba bi ñëw mën na fee jóge, ñun nag suñuy agence àllarba dina ko fekk. Kon am na si loo xam ne jaaduwul, rafetul, te ñun duñ ko nangu.
Voilà, yéen ñu si bëri da ngeen di yëngu ci wàllu pèlerinage à la Mecque. Ren moom xam naa ne c'est officiel, c'est annulé, wala ba léegi am na espoir que situation mën na décanté wu?
Defe naa nag affaire pèlerinage dama bëgg ci kanam dinañ ci waxtaanaat, parce que pèlerinage bi moom la am na lu bari luñ ci war a waxtaan. Mais jàpp naa ne fi mu ne comme liñ naan li na këtt li na jonn, fi mu ne li na këtt na jonn mooy feebar bi Yàlla saafara ko, parce que bu pèlerinage amul, feebar bee tax. Li tëj Màkk, tëj rawdu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Aboul Abbas, tëj Tiwaawan, tëj Zawiya Seydi El Hadji Malick, tëj jumaan Dakar, jàpp naa ne loolu ah war naa mën a arrêté lu ne. Te it feebar bi daal ñu ñaan Yàlla, Yàlla teggi ko. Mais aj Màkka ba moom dama bëgg ñu def ko benn édition spéciale, parce que xam naa ne ci kanam tuuti danañu ci waxtaan ci lu gën a yaatu et ju gën a am vie bu gën a clair, parce que ba léegi defe naa ne li ci nekk comme autorités yi waxaguñu carrément li ñu war a wax, ñu nit saret du jiitu fas. Moo tax dañuy bëgg xaar leen, déglu leen ba tey buñ ci amee xam-xam Dañuy jël suñu xam-xam fexe nag ñoom, parce que it ñun duñu ñoo xam ne lépp lu ñu xam dañuy bindal l'autorité nekk kat attirer attention ci dara. Moom autorité toll na ci dimension boo xam ne moom li mu mën a vérifier, am ci information bu gën a fiable ñun biñ ci am. Mais bu amee info rek, dana ko permettre mu mën a xoolaat mbir mi ba mu am. Xëy na sax ñun la ñuy wax day manqué, waaye ñoom toll nañ ci position yoo xam ne luñ bëgg a xam mu leer danañu ko xam, parce que état mooy doxee noonu. Kenn ku ne xam ne un état, information moom li mu ci am keneen du ko am. Kon
Peut-être dernière question. Ban jàngat nga am ci les dernières mesures prises par le chef de l'État? Les gens pensent que bon, il a très tôt desserré l'étau, parce qu'au moment où les cas augmentent, ok, il ouvre les trucs.
Waaw, xam nga mën nga si am ñetti jàngat. Jàngat bu njëkk bi mooy Sénégal fii tarixa daf fi am doole, doole goo xam ni ah ku bëgg a def dara te d'accord ak ñoom, na nga koy defee du doon na nga ko bëggee. Loolu mën na doon benn moyen de pression xëy na ci moom. Beneen bi mooy dafa neexul njiit ak ñi nga jiite, nga di leen jiite te comprendre ñu fi nga jëm, wala ñu comprendre que te bëgguñu. Ñaar yooyu boo jiitee ñu mel noonu dafay jafe. Beneen bi mooy responsabilité am la moom président de la République, te xam nañ ne mën na jël responsabilité, parce que quoi qu'on dise, le président Macky Sall nit ku yaru la. Te gis nga sénégalais boo ko wanee yar ak teggin rek mu bëgg la, rus la. Lu waay mën a wax dañ naka nag ci réew moo xam ne politicien boo koy déglu kuy sang sa wëjj du set. Kon bu ñuy déglu yenn yi dafay nekk ay discours politique, or que politique baax na, waaye lépp lu ëpp baaxul. Te nag ñun Sénégal fi mu nekk nag, wax dëgg Yàlla, dañ sonn ci politiciens yi, dañ sonn lool ci politiciens yi, parce que dañ defe ne ñooñu moom, dañ defe ne ñooñu moom moomuñu ñu. Te ku fi yàgg fal jotagul, wate jotagul, campagne jotagul, débat yi si nekk si télé yëpp ñu duñ bëgg rek, journal boo ubbi ñoo ci nekk, looy wax ñoom ñoo koy wax. Waaye léegi ñun ñi nga xam ne ñun ñooy créateur d'emploi, ñun ñi nga xam ne ñooy approvisionner l'économie du pays, mel ni ñun ay surga lañ ci ñoom. Mais sous peu de temps tendance bi dina inversé, parce que maintenant le patronat est très conscient que ne mënoo di doxal économie dëkk bàyyi si réew ak ay politiciens. Fii rek ngay gis koo xam ne mosut a xëy, mosut a am bulletin de salaire, amul benn mérite, liggéeyul dara ci réew, def fi dara lu mën a tax mu toog ci position ba mu toog. Waaw, kooku mu bëgg laa rey wax, kooku bu santul Yàlla sant la, la bëgg da nga koy bàyyi mu dala bëgg rek wax jurul jeex. C'est des choses qu'on va plus accepter. Donc nañ ñu may jàmm, jàmmal ñu te wax luy jariñ réew mi, wax luy boole nit ñi. Li ma doon wax sànq nag, këri diine yi dañu am responsabilité bu rëy ci réew mi. Koo xam ne boo waxee ñi ëpp ci réew mi déglu la, la ngay wax, wax dëgg Yàlla. Te ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. Xam nañu seen rôle te ñu ngi koy jouer, ñu ngi jouer seen rôle. Mais encore une fois, des fois nag, ah, sëriñ bi xëy na la may wax gars yi di leen tooñ naan leen des fois sëriñ bi li mu bëkk néeg bi li mu bëgg sëriñ bi dégg ko, loolu la koy wax. Te li muy wax sëriñ bi, sëriñ bi moom mooy bëkk néegam. Sëriñ bi foog mu déglu bëkk néeg bi, ndax bëkk néeg bi moo ko fi nekkal, moom lay yob. Waaye sëriñ seenu gën a xam bëkk néeg yëpp nag, sëriñ si xam nañ bu baax bëkk néeg yi. Kon bu ko defee ñuy demander à l'État mu gën di waxtaan ak kilifa diine yooyu, parce que tarixa moom réew mi ku ne xam na nag suñu maam Serigne Touba, suñu maam Seydil Hadji Malick, liñ liggéey ci réew mi, ah, ku yaakaar ne mën nga fee def dara sans seen barke day du sotti. Donc kon nag foog ñu delloo leen seen cër, demaat jigéen leen, déglu seen xalaat, taataan leen, ba pare wax leen suñuy bëgg-bëgg, parce que état foog mu dem di seeti ji kilifa diine, di waxtaan ak moom, parce que ñaar ñu seq àddina la. Ñaar nag bu ñu seqee mbir, buñ ko waxtaanee mën naa jariñ, waaye buñ ci ñàkkee waxtaan mën naa nekk jafe-jafe.
Kon nag, ah, ñu ñaan Yàlla daal fi mu ne corona bi Yàlla teggi, ñu ñaanal leen yéen it presse bi, waaye yéen it seen milieu bi war ngeen koo xoolaat, seen milieu bi war ngeen koo xoolaat bu baax a baax a baax, ndax bari na lu ci rax loo xam ni moom fa temps yi maa ngi dégg ngeen di kaas rek naan aide de la presse beeg Masamba jox nañ Mademba ak jox nañ kee waruñu kaa jox. Loolu yëpp day dellu siwaat ci désordre rek. Nañu xàmmee qui est qui et qui fait quoi. Tant que réew mi tolluñu foofu, day compliqué rek, day compliqué. Et puis ñoo bokk réew mi nag, nañ jéem a góorgóorlu fexe ba lenn lu ci ne, parce que ñi mérité ñu jox leen seen mérite, ñëpp bokk ñu yem.